صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamualeykum wa rahmatullah, di fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko am ak yéen ci li nga xam ne moom mooy jamono màggal gi. Di leen sant bu baax baax, di leen gërëm ci topp gi ngeen ñuy topp ci télévision Al Azhar Touba Média. Su ko defee, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci tomb boo xam ne tàmbali woon nañ ko keroog, muy Al Madinatul Fadila, muy cité idéale ni ko Serigne Touba jëmmale. Waaye am na ñoo xamante ni si jiitu woon nañ ko ci. Waaye cité idéale boobu, lenn ci ay doxalin yoo xamante ni si tey ñu ngi koy gis ci dëkk bi di Touba ak di ko gis ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, mu mel ni ki dafay ñëw ngir xajamal lu mel noonu. Su ko defee, tomb la boo xam ne bu amoon solo la, moo waral ñu ñëwaat tey ngir àggalewaat ko, seq ko ak mbokk mi ñu ko seqaloon di Serigne Bassirou Faye, nekk gëstukat, nekk jàngalekat, nekk taalibe, nekk koo xamante ni si dafay gëstu ci li nga xamante ni si moom mooy pensée wu Serigne Touba. Su ko defee, Serigne Bassirou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Su ko defee, di fas yéene laajaale la rek benn tomb boo xam ne moom la ñu war a waxtaane, muy li nga xam ne mooy crise bi am ci wàllu culture ak ci wàllu jikko, ci li nga xam ne moom mooy ndawal murit ñi. Ànd ak it sëriñ bi orienté woon nañ ci xam-xam ak ci li nga xam ne moom mooy ittewoo xam-xam, yàqute jikko googu ak li nga xam ne moom mooy yenn gisin yi nga xam ne moom mooy commencé dugg si ci dëkk bi ak nga xam ne ñu ngi koy dund léegi, lan moo ko waral, Serigne Bachir? Su ko defee, dañuy lay jox nga nuyoo, su ko defee nga ànd ak ñun ci tontul ñu laaj boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di wéyal jotaay yi, sëñ Madiama ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu fu ñu mën a nekk si àdduna bi. Noonu nga ko waxee, sunu jotaay bi weesu waxtaan nañ ci li ñu tuddee la cité idéale, al madinatul fadila. Mais léegi, pour xaw a gën a yokk leeral si li nga wax léegi si sa introduction, maanaam Serigne Touba taxawal na dëkk bi ñuy tuddee al madinatul fadila. Dafa am nag ñu ko ci jiitu woon, waaye faaw nga boole ci ne dañ koo tële woon. Kenn ku ko mos a taxawal comme ci dayoo dimension bu mel ni bii Serigne Touba def musuta am. Kon dëkk la boo xam ne Yàlla sunu borom moo ko ko jagleel, moo ko ko jox, mu bokk ci ngëneelam yi nga xam ne yu bari yi nga xam ne kenn mënu koo tudd, ay mayam la, moom rek moo ko xam. Wala am na ci loo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Sëñ Touba loolu la wax ne Yàlla may na ko loo xam ne Yàlla rek ko xam, ak loo xam ne moom Serigne Touba moo ko xam, ak loo xam ne ñun ñi ñëpp xam nañ ko. Ñun nag liñ xam rek ci la ñuy mën a nab nabi di ci jéem. Loolu ñu xam nag, gisuñu yeneen misaalam ci ñi nga xam ne ñoo taxawee ci gaa yu baax yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ko bëggoon daal. Kon sëñ bi Yàlla may na ko loo xam ne gisuñu ko feneen. Léegi nag, bu ñu ñëwee, loolu daf ñuy jox ba ban façon nit moo war a dëkk Touba, ban façon nit. Loolu laa doon wax ci jotaay ba ne doomu aadama yi fa war a dëkk ay responsable lañ ci ñi ni dëkk bi war a mel. Serigne Touba bu ñaanee ne dëkk bi na nekk dëkku deñ réer, doon dëkku xam-xam, acteurs ya fa nekk ñoo war a taxawee lan mooy xam-xam, nan lañ ko war a mën a wute, nan lañ fexee ba mu dugg ci njàngaleem Serigne Touba, du ko génn. Bu fekkee ne njàngale la moo xam ne ñun jàpp nañ ne gëm nañ ne lépp a ngi ci biir, kon lan moo tax taxawaluñ lu mel noonu ba mu egg fi ko sëñ bi doon waxee? Doonte xam-xam baa ngi fi, bari na fi, wante war nañ ko agencé, organiser ko ba mu egg si dayoo boo xam ne nii ñëpp dañuy gis ne mbir yi mi ngi nii. Loolu nag bu amul, dañuy wax ne li ñu tuddee crise am na ci jeunes yi fii. Parce que lan moo tax ñu wax jeune? Ñoom ñooy yaakaaru ëllëg. Dañuy wax ne si règle bu siiw, boo ma wanee say xale wu tey, ma wan la suba nooy mel. Léegi nag tànneefu démb yi ak bërki démb yooyu ñu amoon fii, ñu daan ànd ak Serigne Touba, suñ leen bëggee amaat ëllëg, faaw ñu jëf ci ndaw ñi, ñu ji ci ñoom loo xam ne bu ëllëgee danañ mel noona. Loolu nag bi jiitu ci loolu mooy yar leen, jàngal leen.
Bu ci manqué rek day feeñ. Nit ki bu yaroo ba mu ëpp waaye jàngul, ku ko sañu ta mënal dana ko mënal. Su jàngee te yaruwul, day bu ñëwee li muy indi kenn du ko xam. Su amee ñaar yëpp te mënul boppam da tam danañ ko mënal. Mais comme Serigne Touba teg na projet boo xam ne nit ki dana yaru, nit ki dana jàng, nit ki dana liggéey ba sauvegarder honneur am, yooyu comme am nañ ko ci Serigne Touba, lan moo tax mënuñu ko gëstu, teg ko ci taabal ji, jëfandikoo ko ba ñëpp xam ne jëfandikoo nañ ko ni mu mel? Suñu waxee li commencé am ay mbooloo yoo xam ne nii dañu am beneen façon jàngin bu bees, mbooloo moo xam ne fi Serigne Touba nekk, xëy na ñoom dañoo jàpp ne doyul ba ñu seeti leneen. Ñooñu dañoo war a yee leen, sensibiliser leen, wax leen Serigne Touba fan la fekk réew mi, Sëñ Touba lim leen defal loo xam ne jomb na leen ñoom, nga xam ne junjoon naa ko ci société ba, ndax jafe-jafe yi amoon ci société bi, ci diggante doomu aadama yi ak buur yi ak colonial, bu fekkoon ne amuñu nit ku mel ni Serigne Touba, tey ñun danañ mel ni ñëpp. Te balaa nga ne naam ne fa, mooy suñ meloon ni ñëpp, lii ñu tal di diingat ak duñ ko tal, parce que boobaa sax mbir yi dana kii. Masalan misaal, da am ay groupe yoo xam ne buñ ñëwee dañuy fekk seen baay ya leen juróon, seeni maam nga xam ne ñoo leen jur ci diine, tudd leen ci diine, jàngal leen lañ xamoon, ñu dem jàngi leneen ba ñëw former ay groupe bëgg a waar seen baay yooyu. A ci am góor gu am fulla, dafa bi ñooñu waxee kenn ci ñoom ba noppi, da ko ñaan kàddu, ne ko man daal li ma bëggoon ngeen dem ci ñee nga xam ne tuubaguñ, ngeen wax ak ñoom ci lii ngeen ñuy wax, waaye ñun ginnaaw ñoo leen jur ci lii ngeen ñuy wax, kon mënu leen ñu cee wax lu bees. Loolu mooy fikra wahabiya bi nga xam ne moo jot a am. Da nga boo waxee fikra wahabiya, léeg-léeg day xaw a jege ak irhabiya. Xam nga lu tax? Arabie Saoudite danaa ko tudd, ak dëkk yi nga xam ne dañu amoon méthode éducative boo xam ne dafa doxoon jëm ci wàllu jihaad boobu ñu xam di ko firee noo xam ne du noonu, parce que Yàlla ni mu waxee jihaad, ci liy sabab jihaad, lan lañ war a, fan lañ ci war a egg doog koo mën a jëfandikoo jihaatu ngànnaay. Yooyu ay condition la yu jafe yoo xam ne matewut ci fiñ koy defee. Masalan, boo gisee nit koo xam ne dafa rey mbooloom jullit, daa di ne ñii kat dañoo nekkul ay jullit, moo tax mu jëfandikoo onf violence ci seen kaw, ñaari mbir lay wane. Violence parce que amul argument. Ku am argument ci jamono ji du def violence. Comme Serigne Touba ni mu amee argument ci kanamu tubaab bi ak kanamu société bi, di xëccoo nit ñi, nit ñi bàyyi fa tubaab bi ñëw ci moom. Xam nga lu ko indi? Argument moo ko indi. Bu fekkoon dafa yor ngànnaay, ak jamono jooju fi tubaab yi tolloon ci révolution industrielle bi amoon, xeetu ngànnaay yu bon yi amoon, kon sëriñ bi du atteindre objectif am. Waaye bi mu ñëwee jàng société bi, xam ne mbir yi faaw ñu lijjanti ko, mais ku ko lijjantee nee du sotti, il faut ñu jaar fii. Kon da nga xam ne sëriñ bi am na argument. Ku amul xam-xam du mën a am argument. Kon sëñ bi am na xam-xam.
Bil ulumi wa bit tuqaa.
Bil ulumi wa bi tuqaa, abdan xadiman wal muhaymin shahid, du noonu? Kon sëriñ bi xam-xam ak jaamu Yàlla, ragal Yàlla, si la defee lim def. Léegi ñi koy li ma du bëggoon wax sax mooy idée wu dàq magu tasawuf yi, indi beneen idée bu bees, dafa am relation ak forme irhab bi am, parce que dëkk yooyu di ko bañ tey, dëkku arab yëlee di bañ irhab, ñoom ñoo njëkk a formé noxba bi nga xam ne ñoo koy taxawee, ndax ñoo leen jàngal ci ne diw sàngam mii topp tasawuf, njulliteem baaxul, du jullit, ni muy doxalee diine du noonu, topp sunna. Gaa yooyu di wax yooyu yëpp, loolu lañ gëm. Nit ku xëccu si jëm si tasawuf, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul, fa jàpp nañ ne sa njullit du noonu. Ñoom am na yeneen école yu ñu féete foofu nag. Tataruf daat fay juddu. Tataruf mooy dem ba cate, dem ba teeng. Biñ teengee nag, jàpp nañ ne comme ñii duñ jullit, ña nekk ay fanatique ci ñoom egg nag ci jéem a rey. Parce que saa yoo defaree mbooloo, dina am ñu tege fi ñu war a tege, dina am ñu comprendre idée bi, mais dana am ñoo xam ne nii ku melul ni ñoom dañ la fay bëgg, dañ lay bëgg a boom. Ñooñu fanatique nag, ñoom ñoo créé fikratu tataruf. Moo tax fikratu tataruf dafa am idée wu intégrisme, dafa am relation ak école yi ñu jàngee démb ak barki démb, dafa am relation bu fort.
Kon loolu bu àdduna mel nii mu mel tey, ñu jëm koo dindi, di dox di daan ñooñu. Boo xoolee Afghanistan, Pakistan, mais nuxba bi fa, élite bi fa njëkk a génn di def affaire terrorisme, mais ñooñu ay taliban lañ leen daan woowe. Taliban mooy étudiant. Étudiant yooyu ñi ci ëpp ay Madinal Munawwara lañ leen formé ak ci biir Arabie Saoudite.
Soo demee sax fu mel ne ki Madina, am na benn jaamia boo xam ne jaamia islamiya la. Boo xam ne day mel ni fikra boobu moom mooy seen taxawaay.
Léegi nag gëmatuñ ko parce que état ba moo ci àndul. État bi maanaam léegi dafa, boo xoolee mémoire yi ñu fa bind yëpp, ay jaamiat Malik Saoud ak yooyu yeneen université yi, dañuy orienté nit ñi ci ñuy bind ci irhab, di ci découragé loo nit ñi. Mais fekk ñoo leen ko jàngaloon avant. Bañ leen ko jàngalee, wax leen seen firi mi ñu gëm, ba ñoom ñu sax ci formé wu ci, nga xëy bis ne leen da ngeen koy bàyyi, loolu day doy waar. Loolu moo tax après 11 novembre nga gis américains yi am audace ñëw ci alam al islami di leen wax ne ayat jihadiye yi da ngeen koy xoolaat, parce que gis nañ ne li tax xale yi di takk ay bomb, ni ngeen ayat jihadiye yi si alquran yi ngeen leen di wax la. Benn ñaari mbir, ayat yi ñoo koy def wala niñ firee ayat yi. Man ma jàpp ne niñ firee ayat yi moo tax, parce que sëñ Touba bu waxee inni ujahidu bil uluma wa bi tuqaa, kon sëñ Touba xam na baatu jihaad ndax jëfandikoo na ko. Sëñ Touba xam na ilm, xam na tuqaa. Naka la ilm ak tuqaa di taxawee palaasu jaasi? Xam nga kooku xam na li muy wax. Lan moo tax nag mënuñoo jël idée yooyu ñu daal di koy jëmmal, teg ko si taw kaw table ji, def ko ay argument contre ñooñu nga xam ne dañuy ñëw di am yeneen gëm-gëm? Parce que suñu woote woowul foofu wax ne ñoom ànduñu même si jëfandikoo onf, mais démb ak bërki démb gëmoon nañ ko. Adduna bi moo wëlbatiku, ñu gis ne jàpp ndeetut, ñu bëgg a changer, am feneen fu ñu jëm. Parce que boo liiree téere yi ñu bind ba ci seen kilifa yi nekk fii si Sénégal, am na nitu tasawuf yu bari yoo xam ne niñ leen traité ilmiyan dañoo bind, mais dañuy jàpp ne ñii sax daanaka duñu ay jullit. Boo xoolee ni ñuy traité Cheikh El Hadj Ibrahim Niass, ni ñuy traité Cheikh Omarul Fouti, ni ñuy traité yeneen nitu tasawuf yi nekk fil alamil islami, di indi seen ay shatahaat di ko istimal si mawaaxif yoo xam ne kooka ba mu koy wax waxewu ko ci bunt bi nga koy waxee yow. Loolu day indi confusion, day indi problème. Bu ko defee yow jullit nga, am na foo féete, ñii am fu ñu féete, sell lañ féete, sell jaar yoonu tasawuf, jaamu Yàlla. Yow nga traité leen façon boo xam ne ña la jàngal rek ñoo gëm lii, yow nga ànd ci ak ñoom. Léegi nag dem nañ ba benn jamono ñu gis ne ndekete tasawuf mën nañ cee sukkandiku pour indi jàmm, ngir indi jàmm. Bu ko defee nit ñi dañuy basculer wu diggante ñaari mbir yoo xam ne sax leeratu leen. La nga leen jàngaloon barki démb ak barkaati démb, nga bëgg a ñëw génn ci tey, loolu moo indi problème bu bëri. Léegi jeunes yi nga xam ne ñooy jeune Touba, su ma waxee Touba wax na àdduna, wax naa Dakar, wax naa Thiès, wax naa fépp. Jeunes yooyu il faut ñu xam ne li ñuy jëggaani am nañ produit ba pare. Sëñ Touba réalisé na produit boo xam ne mën nañ ci sukkandiku pour jihaad.
Lu am solo, sëñ Bachir, ndax man li ma mënul comprendre mooy ku mel ni ki sëriñ bi, li mu liggéey ci diine ak li mu ci def ak ni mu sellee ak ni mu amee solo, maanaam am ay ndaw ñoo xamante ni dañoo jàngee ci yeneen réew, fu mel ni ki jaamee islamiya boobu ñu def ci ñoom xalaat boobu, ñu ñëw ci lu mel ni ki dëkk bi tey, nga xam ne am na ay points yoo xam ne yu essentiel la, yoo xamante ni ci la sëriñ bi nekkoon, ñoom loolu dañu koo dàq. Mën naa ci jël lu mel ni ki aqida ashariya bi nga xam ne Abul Hasan al Ashari moom moo ci gënoon a fees, ku mel ni ki imam Xazali, ku mel ni ki imam Nawawi bi sharh Sahih Muslim, ku mel ni ki imam Ibnu Hajar al Asqalani nga xam ne moo sarh Sahih al Bukhari, ak yeneen borom xam-xam comme ni ko Ibnu Khaldun indee ci muxaddimam, ci aqida boobu la ñu nekkoon. Soo ñëwee ci réew mi, ku mel ni ki Cheikh Abdoulaye Niass, ku mel ni ki Seydi Al Hadji Malick, ku mel ni ki Cheikh Omar Foutiyou, mboolee magu réew mi ci la nekkoon, ñoom ñu ñëw ne léegi pas-pas boobu baaxul. Léegi loolu jàpp naa ne lu xaw a doy waar la. Lu mel ni ki manhaj bi nga xam ne ci la sëriñ bi doon doxee di manhaj suufi yi, ñoom ñu dàq manhaj boobu, te seen ay boroomi xam-xam sax ku mel ni ki Ibnul Qayyim ak ñeneen ak ñeneen, ñoom indi nañ lu mel noonu saxal ko. Naka noonu li nga xamee ne si moom mooy lu mel ni ki gàmm, lu mel ni ki màggal ak yeneen ak yeneen, ñu ne yooyu ku koy def ab yéefar nga, ku koy def nitu bidaa nga. Léegi nag ñu samp seen base ci dëkk bii di Touba, ñi leen jiite sax nekk ci dëkk bii di Touba. Léegi loolu jàpp naa ne lu doy waar la, loo xamante ni si warees na ci mën a taxaw nag.
Man
te ñun en tant que ay jàngkat war nañ ci sensibiliser.
Dëgg la, dëgg la. Man li ma bëgg a wax rek, ñu mën naa am sax ma bañ a tudd université boobu nga tudd noonu, parce que am na ñu fa jóge ñoo xam ne meluñu noonu. Fa ma newoon man ca Égypte, Am nañ fa ñu jóge foofa ñu mel neneen nu ma nuñ melul, ñu ñoo am gëmuñu tasawuf ak leneen. Donc mën naa am sax du jëmmi place kese, wante idée boobu ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon démb ak bërki démb, ñoom ñoo def ci li xew tey jii, am nañ si responsabilité ndax ñoom ñoo leen jàngale woon noonu démb ak bërki démb. Loolu laa bëgg a wax. Fu mu mënti nekk nag ak dëkk bu mu mënti nekk rek, valable na ñu daal koy appliquer foofu, bañ koo jagleel benn université wala benn dëkk kese sax. Léegi li am solo mooy sëñ bi am na produit. Léegi produit boobu bokk na ci xam-xam. Nit ñi dañoo war a am xam-xam parce que gis na crise des valeurs du ay ñi ñu foog ñàkk yar wala reewandee wala yooyu, mais ñàkk a xam. Crise des valeurs si ñàkk a xam la jógee. Nit ki bu xamul boppam, xamul mooy lan, xamul lu mu taxawee, mais du xam fu mu jëm. Bu xamul fu mu jëm, këf ko day yomb. Am na ñoo xam ne ay yéene yu rafet lañ am pourtant si fañ féete, wante ñàkk a xam Serigne Touba, ñàkk a leer gi ci ñoom, xëy na moo tax ñu féete ju foofu. Moo tax ba may lim li sabab ay valeur néew doole si nit, ba ma ci jiital mooy ñàkk repère. Nit ki bu amul repère rek, Amul delluwaay rek, léegi commencé naa ñàkk valeur, parce que xamatul boppam.
mooy delluwaay.
Comme xamatul boppam, loolu mi ngi tàbbi ci pax. Li ñuy tuddee donful mutabaa, toppante nii, toppante valeur la yi ñu xam fii ci réew mi, mais loolu buñ ko commencé dindi bëgg fee def leneen lu bokkul ak loolu, ñu ngi commencé ñàkk ay valeur, te pourtant l'islam bañu ko, diine nangu na ko. Li ñuy tuddee surveiller famille, njaboot yi, ñu xool fan lañ leen di dugal, comportement yi ñuy njëkk a am, parce que dafa am relation ak ni ñuy mel suba, bañ leen a ñàkkal fayda. Loolu ci la bokk. Ñi nga xam ne nii ñoo yayoo njàng ak jàngale ak yar, ñooñu dañoo war a am charge ay programme ba si niveau université yi ñuy wax. Te bu ñu waxee université ñu assumer ko, dañ ciy dugg ba pare assumer ko. Xam nga la mooy université? Mooy nit ñu wuute xalaat fi mu ne nii. Léegi bu ñu nee dañuy taxawal l'université fii Touba, ñun war nañoo am ligne éditoriale suñu université, mais faaw ñu am ay nit ñoo xam ne bokkuñu fu ñu féete, mais ñooñu war nañ leen a mën a canaliser, yorandoo leen ñoom ñëpp, te terewul ñun ñu xam ne fii lañ jëm, ku fi génne nii lay mel. Am na ñoo xam ne nag leneen la ñuy xalaat, ñu may leen possibilité wax ko.
Mooy manhaj.
Foo mu am man non seulement manhaj, mais ñu am tolérance, li ñu tuddee tolérance, ba mën a taxawal université. Parce que université ñaari mbir da koy taxawal: xam-xam da koy taxawal, mais tolérance da koy taxawal. Yow li nga gëm, il faut nga may nit ki mu ne gëwuma ko, mais il faut nga may ko mu argumenté ne gëmu ko. Mais bu ñu sampee université fii nag, ñëw ne leen fii rek ngeen di jaar, ku gëmul lii du fi jaar, comme yi xewoon ci yeneen dëkk yi, révolte day am. Révolte bi du nekk révolte xeex, mais mën na nekk pensée si xalaat. Loolu mën na indi jafe-jafe si liñ jëm. Masalan boo demee si Égypte wala si yenn université yu mag, mais da ngay toog si benn jotaay, kenn jóg dal ci kaw Imam Ghazali, daan ne man gëwma Imam Ghazali parce que moom mu zab-zab la, parce que féetewul woon fu leer. Tey jii mu xëcc nit ñi si tasawuf, tey mu xëcc leen si falsafa, léeg-léeg mu ne ñaar yëpp baax nañ. Loolu si cadre universitaire lañ ko ñemee wax. Mais tey boo génnoon fii dal ci Imam Ghazali si cadre boo xam ne du cadre universitaire, mën naa am nit gaañ la. Kon tolérance boobu laa bëgg a wax. Su ñu amee responsabilité jàngal nit ñi, yee leen, il faut ñu am responsabilité wu ouverture ak tolérance, parce que loolu la Serigne Touba amoon. Serigne Touba dafa amoon ouverture. Ouverture mooy nga nangu keneen. Il faut nga nangu keneen, il faut nga am tolérance pour déglu ñëpp, terewul nga jël sa yoon bi nga xam ne moom nga bëgg a jël.
Lu am solo la sax, day mel ne ki mooy li sëñ bi di wax naan falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu boobu.
Waaw, kon Sëñ Touba Sëñ Touba amul problème boobu.
yuridul murida boobu rek.
Sëñ Touba amul keneen ki nga xam ne dafa jàpp ne bu nekkee ci leneen fii sëñ bi nekk du noonu, kooku moo am problème. Sëñ Touba amul problème, ki mu yar jàngal ko, kooku amul problème. Ñeneen ñi ñoo am problème. Ñeneen ñi nag il faut ñu nangoo toog ak ñoom, proposer leen sunu produit, wax leen, wan leen Serigne Touba, jàngal leen ko, point yi leen ci jaaxal ñu firil leen ko. Loolu dafa am solo. Loolu mooy tax. Mais bu ñu bàyyee affaire wahhabite, ay affaire lu ñu tuddee terrorisme, ñu këf nit ñi, mais loolu benn naw, benn façon échec la si ñi nga xam ne ñoo war a taxaw ci faj loolu. Parce que terrorisme dañu wax am na responsabilité sociale, am na responsabilité économique, am na responsabilité complexe. Am ñoo xam ne complexe moo leen si dugal, am ñoo xam ne dañu complexe jëm ci kaw, waaye ñenn ñi complexe wàcc ci suuf. Benn bu nekk mën naa indi nit këf la. Am ñoo xam ne nii dañoo amul xaalis, ñu këf leen dugal leen.
Am ñoo xam ne nii seen position sociale moo favorable, ñu ko xëcc leen dugal leen ci. Mais yooyu yëpp dañ ko war a jàngat. Benn bu ci nekk nag am na rapport ak diine. Léegi loolu la ñu jublu ci crise bi nga xam ne moo am ci jeunes yi, ci murid yi, responsabilité yi partagé. Kilifa yi diine yi nañ ci jël seen matuwaay léegi, bañ a wax Serigne Touba def na lépp. Sëñ Touba def na li mu war a def, waaye nit ñi am nañ seen responsabilité eggale liñ ci war a yeggale. Parents yi ci kër gi am nañ ci responsabilité, mbedd mi am na ci responsabilité pour ñu am sunu objectif principal. Mooy lan? Nit ñi jub, baax, mel ni Serigne Touba bëgg ci Matlabul Fawzayni. Waaw, loolu mën nañ waxagul loolu ci buntu boobu.
Lu ama am solo la li nga xam ne moom nga indi ci taxawaay bi nga xamante ni si ndaw ñi war nañ ko am ci li nga xam ne moom mooy ci ni sëriñ bi doon dunde, ak it comme ni ñu gisee ay yàqute yàqute yoo xamante ni si ñu ngi jóge feneen di am, ak loolu it taxawaay boo xam ne kilifa yi war nañ ko ci taxaw. Waaye dafa mel ne sëñ Bachir, yàqute yàqute yooyu yemul rek ci li nga xam ne mooy côté pas-pas ak côté xalaat, waaye ci dundin sax dafay mel ni ki loolu commencé na ci am. Ndax dafay mel ni ki dañuy gis jigéen ñi ak góor ñi ci dëkk bi di Touba, rawatina sax ndax dëkk bi ci boppam moom lañ doon waxtaane. Dañuy waxtaane fépp nag, waaye rawatina dëkk bi di Touba nga xam ne moo nekkoon dëgg-dëggi waxtaan wi. Dañuy gis ne léegi jaxasoo bi ak it jëmmi colin yeeg ak waxin yeeg ak yu baree bari, day mel ni ki dëkk bi dafay xaw a commencé nu ak yeneen dëkk yi nga xam ne moom la ñu xamoon. Loolu ban taxawaay moom moo ci war a am ci côté kilifa yi?
Taxawaay bi mooy ñu delloo si njàngum Serigne Touba, jël sax ba ci mode de vie wam moom Serigne Touba. Fii ci patrimoine murid am na lu ñu tuddee ay kees. Kees mooy kër gi daa am lu ne fi mu féete. Góor ñi nii la ñuy féete, borom kër gi sax dama ay am kees, jigéen ñi nii la ñuy féete, mais daawul am jonjoo direct boo xam ne nii day waral li islam di bañ di am. Loolu mode de vie la, parce que culture la, dañ ko war a jël parce que ñoo ko moom. Loolu dafa am solo. Boo demee Njaareem fa sëñ bi newoon, nga jël ko nii, da ngay gis kees yi ni ko sëñ bi placé woon, nga xam ne lii xalaat bu xóot moo ko def. Li si topp, ñu jàng, nit ñi xam, parce que nit ki bu xamul li muy def te du noonu, day woyof ci moom, parce que kenn xamalu ko, dañ koo bàyyi. Nit bu xamul dara day xaw a jege ak mbàyyi ma, parce que dafa am yëg-yëg yoo xam ne daf koo xaw a nuróole ak bàyyi ma. Li ko wuutaleeg bàyyi na mbàyyi ma nag mooy xel. Xel nag dafa am rapport ak njàng. Buñ jàngalee nit ñi li Serigne Touba wax ci téeréem yi mu bind ci wàllu fiq, ak yi mu bind ci wàllu tawxiid, yi mu bind ci wàllu jikko, tasawuf, nit ñi danañ amaat beneen taxawaay bu bees. Ñu xam ne Touba bokkul ak yeneen dëkk yi, parce que boo ko jàppee ak yeneen dëkk yi, da ngay defee ne Touba dañ koo sanc comme niñ sanc dëkk yooyu. Touba kenn sanc wu ko noonu. Nit ki xamul loolu, dañ ko koy xamal, wax ko. Ñi war a joxe exemple, joxe exemple, ku leen gis roy leen. Mais bu fekkee ñi war a joxe exemple dañoo xaw a nuroo ak ñëpp, loolu day indi problème. Ak rëy itam bu duggee day indi problème, parce que rëy bu duggee day tax ñi war a joxe exemple ñu war leen a xool, dañuy sori ñi leen war a xool. Buñ soree ba mu ëpp, day indi beneen déggin bu bees ci yoonu Serigne Touba yi. Loolu moo tax man damay jaaxle sax. Bokk na ci valeur crise bu gën a garaaw mooy ñu wax la Serigne diw sàngam, xanaa gisoo oto sàngam bi muy dawal, Serigne diw sàngam, xanaa gisoo këram ga. Mu mel ni que daal Serigne Touba ay luxe, ay kër yu rafet, ay oto yu rafet moom moo fi indi woon Serigne Touba. Fekk Serigne bi loolu bu fekkoon ne moo koy yëkkati ak li ko daan dikkal ci àdduna, dana feeñ ci fa mu dëkkoon. Mais fa mu dëkkoon da ngay gis ne dund bu modeste, bu yemamaay, boo xam ne jullit bi fu mu mën a jaamoo Yàlla, xaar fa dogalu sunu borom rek. Loolu moo fa jàppandi.
Li nga wax ni sax day mel ne feeñ na ci xaalu li yarkan boobu.
Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni lu leen ta fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra al ilmi wa diin. Léegi nag nit ñi, il faut ñu wax jeunes yi ne leen Sëriñ Touba matériel nekkul woon mbiram. Ay kër yu rafet ak oto yu rafet yi ngeen jàpp ne ab sëriñ bu la rombee ak limousine bi mu yor, ci nga ko war a xam ne kii sëñ bi defal na ko dara. Kër gi mu dëkk, ci ngay xam ne kii sëñ bi defal na ko dara. Loolu crise la fi mu ne fii ci dëkk bi. Loolu dañ ko war a waxtaane. Sëriñ bi comporté woo façon boo xam ne danañ xam ne lii xéewal la. Xéewal nag moom, ku ko yonente bi nee na ku Yàlla defal xéewal ci yéen, na feeñ ci ni muy doxee, na jeexital yi feeñ ci ni muy doxee, mooy da nga ci sant sunu borom.
Wante nekkul blocage, nekkul matériel boo xam ne nii day dox sa digganteeg xam njàngalem Serigne Touba. Nit ñi xamuñu lool te war na ñu bëri xamuñu ko te war nañ leen koo xamal. Alal su fekkoon ne moom mooy paramètres yi nga xam ne si la ñuy natt Serigne Touba ak yoonu murit, kon kay da ngay gis dëkk yi nga xam ne ñooñu ko ëppale. Kon ñooñu kay egg nañ fañ jëm. Te ñooñu daanaka ñoom la Serigne Touba daan yee nit ñi ci ilhamu salaam. Nga wax ne tubaab bi nit kese la, tubaab bi du malaaka, da ngeen a def moom nit la, yéen a yem. Dafa liggéey ci xelam rek ba egg fii, yéen bu ngeen liggéeyee seen xel yegg fii. Yooyu yëpp ay crise la yoo xam ne nii tàmbali naa am. Fajtal yi nag mi ngi ci biir mbindum Serigne Touba, mi ngi ci biir lim daan jëflante ak mag ñi, mi ngi ci biir sax tomb yooyu mu daan tombal mag ñi ngir ñu xam ko. Ndax sëriñ bi maanaam sosal ko mbir dafa jafe. Kenn ku ci nekk ci ñun boo loo bëgg a xam mën nga koo xam si sa diine. Sa njàng bu soree, bu digg doomoo, pas-pas ak gëstu mën na laa yóbbu fi nga soxla ci Serigne Touba. Ñi jàng mën nañoo jàng, ñi ñuy nettali sëñ bi yàggut lool mën nañoo xam lool yi. Tomb yi ñi jàngul mën nañ koo jëfandikoo. Te sëñ bi xoolal ni mu si dundale sunna, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yonente bi moo ko njëkk a jàngale, yoon wu jub waa ngi, ñàll yaa ngi. Moo tax sëriñ bi moom laa gisagun sax si borom xam-xam yi, awliyaullah, koo xam ne tatbiq na aaya boobu di wax ne tomb bii nangam lay firi, bii nangam, bii nangam, yoon wi ku fi jaar fee nga jëm, yoon wi ku fi jaar fee nga jëm. Parce que loolu mooy tomb yooyu Serigne Touba daan def. Kon war nañ ko, loolu ci culture la bokk. Kon nit ñi war nañoo jéem a xam culture Serigne Touba, jéem koo teg fi ardil waaqi ba nit ñi mu yomb ci ñoom, mu jege leen, ñu mën koo jëfandikoo, te di jéem a wane Serigne Touba ci dëgg-dëgg wane, bañ koo wane ci wàllu folklore ak wàllu yi xew. Parce que wax ñooñu ñu doon wax ay intégrisme wala yooyu, li koy faral di indi si dëkk, am na ñoo xam ne da leen leer ne Serigne Touba melul nii, mais niñ leen wane Serigne Touba moom moo leen defal complexe boobu ma doon wax, ñu révolté, bi ñu révolté jëm feneen. Yooyu war nañ ko xoolaat, war nañ ko xoolaat bu baax.
Lu mel ne ki sëñ Bachir, li nga wax ni lu am solo la, mooy référence bi ki nga xam ne mooy repère bi wala ki ñuy dellu naka la war a mel. Te loolu mooy li sëriñ bi jàngale woon ci bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Kon noonu lay mel. Li muy def taalibe bi nag mooy wommar ko ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla ak ci yee ko. Yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kon mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Waaye su ko defee bëgg nañoo it ñëw ci benn laaj boo xam ne bu am solo la. Mooy comme li nga wax, ouverture war naa am. Ndax nit ki dafay nangul ñeneen ñi. Ndax Serigne Touba noonu la meloon. Ñi nga wuuteel xalaat nga nangul leen. Waaye it ñi nga xamante ne si dañoo ñëw ci benn barab, maanaam ñu fekk diine sanc ko, l'islam sanc ko, loo xamante ne si ak dëgg moo ko sanc ak nitu Yàlla sanc ko. Maanaam bu boobaa ñu ñëw nag nekk fa minorité, maanaam bëgg a dal ci kaw loola te fekk gëstuwuñ ca dëggi dëggi gëstu ba xam ko. Ñooñu it dafay mel ni ki am nañ wares naa waaw.
Loolu moom dafa nekk affaire li ñu ci mën a wax.
Dafay mel ni ki su ma dogul la.
Waaw.
Ouverture bi ngay wax am na ci côté bi, mais dafay mel ni ki côté bale ouverture amu fa.
Non, ouverture tam dafa laaj déggin. Léegin wi mooy man mën naa nangu keneen pour xam li muy xalaat, man tamit ma wax sama xalaat, loolu mooy ouverture. Mais keneen bu ma bëggee imposer loo xam ne nii man nanguma ko, kooku léegi dafay de beneen rapport de force moo koy lijjanti boo xam ne du ouverture. Dëkk bi dëkk la boo xam ne dafa am ay base, am ay principe bu diine yuñ ko tabaxal, am ay principe bu diine murit, diine mooy murit, yoo xam ne iraada la yu ko taxawal ci wàllu tasawuf. Loolu ku ko bëgg a dindi da ngay jàmmarloo ñi nga xam ne ñoom ñoo yor autorité bi ci fii ñu nekk. Mooy ne kenn ku ci nekk sax wax naa ne responsabilité partagée la. Ki nga xam ne responsabilité mooy ñëw fekk ñooñee fañ ne, mu ne leen fii kat su fekkee ne mën ngeen a doxee doxin sàngam ak sàngam ak sàngam, seen nekk fi dana jàpp ni. Su ngeen ko mënul nag, da ngeen di seet ni ngeen di def. Loolu ci forme tolérance la fi mu ne nii. Loolu bokkul ak jëfandikoo doole. Mooy mbir na boo ko moomee am ko na muy doxee da nga koy def. L'islam, xam nga kenn du wax ne l'islam amul tolérance, kenn du wax ne l'islam bëggul keneen. Mais même minorité yi nga xam ne ñooy dund ci biir l'islam, ci dëkku jullit, l'islam da lay di imposer ne leen nangam ak nangam ngeen di mën a def ngir dund fi, su ngeen ko deful du jàppandi. Loolu moo indi zimmi yoon yi, Moo indi impôt yi ñu daan fay, moo indi ñàkk toog fi nangoo dëkk ci li ñu wax. Soo ko mënul, dañ lay attee neneen ni ñuy attee ñi ci des. Léegi loolu si biir cadre l'islam la, waaye loolu nag ñëpp mënuñu ko. Ñi am responsabilité wu def ko, ñoom ñoo koy xam, mën ko. Léegi nag mbir yi, ku nekk dafa am responsabilité bu mu toll. Ki mën a tegaat nit ñi ci jàkka ji ñuy jullee, tegaat leen yoon ci jàkka ji ñuy jullee. Ki mën a teg nit ñi ca fa ñuy jàngee, mu wax leen manhaj bi laa bëgg ñu fiy jàngee ci sama dëkk bi. Façon bu nekk sa responsable fi mu ci toll. Ki nga xam ne wax la ci man pour leeral nit ñi, orienté leen, wax leen ne fii ngeen war a taxaw, kooku tamit mu def lim ci man. Loolu yëpp nag laalul ak jëfandikoo ay dóor ak ay nangam ak nangam, parce que autorité bi mi ngi ci jëfandikoo xel, mais du jëfandikoo doole.
Du jëfandikoo doole.
Waaw, fi mu ne l'islam sax xadd, li ñu tudde xadd, xadd du objectifu l'islam pour rey nit ñi, pour rey, pour ku rey ñu rey la, du woon objectif bi. Mais ci biir fay googu ci la dund di amee. Loolu mooy objectif bi.
Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil
yaa ulil albaab, ñi am xel ñooñu la Yàlla di waxal. Loolu sax si lañ nangoo diyee fi mu ne nii. Am ñoo xam bu ñu defee yenn njombe yi, bu taraf bële wet ga leen nangoo nangu diya, du ñu rey ki rey, dañ leen di jox lu tolloog ak li ñu soxla, ñu daal leen di atte, ñu ku ne dem. Donc l'islam moom onfu, maanaam violence du mbiram. Day ciy egg nag, waaye du mbiram. Fu ne nag bunt yu baax yi ngir faj mbir bari na, mënees na cee jaar. Mais li am solo daal, mbir boo ko moomee téye ko, da nga koy téye téye bu fullawu. Ku fi ñëw xam ne fii autorité am na fi, tolérance am na fi, mbaax am na fi. Mais dévier leen nag, loolu du mën a nekk, parce que am nañ fulla ak fayda bu toll ni boo bëggee jéem ci li ñu doon moom ko, muy lu wér, ñu gëm ko, ñu jëflante ak yow ci cadre boo xam ne nii du affaire u dooleeg dara, mais dañ koy teg ci yoon. Parce que dëkk bi
moom non violence la woon. Doole taxu ko woon jóg.
Dëkk bi fa la toll. Fii nii ci Touba, foofu la toll. Faaw ñu doxale ko noonu. Ci sama xalaat bu gàtt. Keneen mën naa xalaat leneen. Faaw ñu téye ko bu baax a baax. Ndax dëkk li ñuy wax day am njiit spirituel am na, mais spirituel mën naa jàkkaarloo ak temporel. Bu ko defee fi wàllu mbaax ak lépp, mais wàllu nuy doxal dëkk bi, loolu dafa laaj xam-xam. Dafa laaj ñi ci xam, diisoo ak ñoom, ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Leneen li nga xam ne rek yow rek yaa ko man, yow nga daal taxaw foofu di def loolu. Mooy ne àdduna moo doxee noonu. Fi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daan na laaj ay conseil. Wa shawirhum fil amri, ci doxalin yi nga xam ne bu jógewut ci Yàlla wala ci moom, ci cooba nekk coobare suñu borom, mu laaj nuñ ci war a doxee, ñu daan ne ko lii kat problème la, waaye faj ko nag fii la ñuy jaar ak fii ak fii. Loolu moom dana moo gën a yenu maanaam. Waaw, loolu yëpp daa ay xalaat la yoo xam ne mën nañ cee kii.
Sëñ Bachir, lu am solo Xam naa ne dafay mel ne ki waxtu wi léegi ñu agsi ci. Su ko defee fi ñuy indee suñu laaj di laaj bu mujj rek. Ginnaaw li nga xam ne seetlu nañ ko ci dëkk bi di Touba, muy ay gisin yoo xam ne yu bees la, yoo xam ne dafay mel ni ki dafay jóg ngir màbbu li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon. Ak it ni ñu gis ci wàllu dundin, ci jaxasoo bi am ci diggante ay góor ak ay jigéen, ba ci oto yi sax, jàpp naa ne dëkk bu mel ni ki Touba waroon nañu mën a organiser oto yi, nga xam ne dañuy am ne oto yi góor a ciy dugg, oto yi jigéen a ciy dugg, leen lu mën di doon ni ko sëriñ bi doon dundee ci jamonoom, maanaam ñu fexe indee ko suñu dundin noonu. Loolu jàpp naa ne lu am solo la. Su ko defee nag loolu ay mbir la yoo xamante ne si jàpp naa ne ak échec am na ci, xaw nañ ci deltu ginnaaw. Léegi lan nga jàpp ne moom moo war a mën a nekk saafara yi ci nu mu gën a gaawee, ngir taxawaayu kilifa yi ci seen bopp ñu gën ko mën a
Kilifa yi fa buñ taxawee ci wàllu diine, ci wàllu àdduna, ñu batale ko ñi ko man, wax leen niñ ko bëggee ak niñ jàpp ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee, ñu doxale ko noonu. Li ci mën a nekk ñu koy def, te ak tam tolloog sunu kàttan ak sunu doole ak li jàppandi rek. Sa jëmmi jamono ju nekk tam li jàppandi ñu koy def. Xam naa ne xëy na tollu jàppandi wut fi mu ne nii, ber ay oto ñii féete fii, ñii féete nii, mën naa am xaw naa metti. Mais am na yeneen yoo xam ne loolu moyen la rek pour egg fa nga jëm. Bu nit ñi eggee fa jëm nag ba toog, nekk ci biir kër yi, nekk ci jumaay ji, nekk ci balaa bu xam-xam yi, ku fa ñëw rek dafa war a gis couleur Touba, war a jàkkaarloog Matlabul Fawzayni mu soppali ku jëmm di dox, war a gis Matlabul Fawzayni ci suuf si. Loolu lépp si côté kii sax da nga ko gis, mais nit ñi, acteurs yi ñoo am jafe-jafe pour réaliser loolu. Loolu nag comme dafa laal wàllu xalaat, laal àdduna, kenn du découragé ndax mi ngi ci yoon. Mosuñoo gis ci histoire dëkk bu doxee nii ci taarix.
Dëkk bu doxee nii ci gaawaay, ci wàllu économie, wàllu social, wàllu envergure, musta am si histoire. Kon dañuy jàpp ne kenn du wax échec, maanaam réussite kay bu baax am nañ ko. Dafa fekk ne nag comme dañuy dox te fi ñu jëm eggaguñ fa, saa su nekk rek dañ ciy sof. Fu ñu egg rek nañ xool li jaadu ñu sof ko te dëppale ko ak bëgg-bëggu Serigne Touba. Lépp lu nar a bloqué loolu nag moom, bu laajee jàmmaarloo, ñu taxaw jàmmaarloo ak loola, te mu bañ a doon violence, mu doon ci kaw xam-xam, doon ci ragal Yàlla, comme ni ko sëñ Touba waxee: "Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa." Loolu laa ci bëggoon dolli. Kon jërë ngeen jëf, ñu jox la kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lu am solo la. Di la sant bu baax a baax, di la gërëm.
Jërëjëf.
Indi nga fi lu am solo, te mooy taxawaay bi nga xam ne ndaw ñi war nañ ko am léegi ci indiwaat li nga xam ne mooy njàngale sëriñ bi, waaye gàllankoor yi nga xamante ne si moom moo aju ci loolu, ci ay wàllu jikko ak ci wàllu yenn doxalin yoo xam ne ñu ngi koy gis léegi. Su ko defee indi nga ci lu ama am solo. Waaye jàpp naa ne it bokk na ci li nga xam ne war nañ ci taxawee mooy li nga xam ne mooy côté éducation, wàllu jàng, ñu saytu ko bu baax a baax ba lépp luy nekk ci dëkk bi ci ay wàllu jàngukaay mu am benn barnaamij, benn manhaj, ñu xam kan lañ bëgg génne ak kan lañ bëgg mu nekk ci dëkk bi ak kan lañ bëgg mu jëflante ak àdduna bi, nga xam ne dañ koy waajal. Waaye teewul nag ñu am ouverture comme ni nga ko waxee, ngir dund ak ñeneen, ngir échange ak ñeneen. Lu am am solo la. Di la sant bu baax baax, di la gërëm. Su ko defee, sëñ Bachir.
Waaw, benn baat rek. Loolu yaakaar naa programme yooyu moom ñuy wax, xëy na ñun agsi wuñ si, waaye am na ñu ko taxawee woon. Xanaa fexe ba loolu ñu taxawee rek, nga xam ne matière yaa ngi fi, ñu fexe ba nuñ koy yeggalee ci fam jëm. Waaw, loolu rek laa si doon dolli comme préposition, waaw.
Su ko defee mbokk yi, yéen ñi ñu doon topp ci télévision Al Azhar Touba Média, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ndokkeel bu baax a baax ci màggal gi ba léegi, di leen wax ne dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen jataay yoo xamante ne si incha Allah dinañ ci waxtaanee waat yeneen tomb ak Serigne Bachirou ak yeneen mbokk yoo xam ne dinañ fi ñëw ci kanam incha Allah. Su ko defee di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.